Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mais la ma jooy moom, Yàlla bu mu ko dal.
Lan nga jooy?
Non, xaaral rek, Yàlla bu mu ko dal. Loolu sama grand nee na ma Liiru Jaan mii bu ci waxaate du ma ci wax. Man damaa dëkk ndigal, du ma ci wax. Mais dama ne li nga wax laa lay tontu. Yow da nga ni sama diggante ak Balla Gaye, Balla Gaye su ma diggante ak moom, su amee benn loo xam ne sama xol jàppal naa ko, Yàlla bu ma daan combat bi. Yàlla bu ma daan, xam nga combat bi mooy suma àdduna ci làmb. Yàlla bu ma daan combat bi. Barke Alxuraanu Karim, nekk naa fu ma nekkul, moom ak Sa Thiès muy werante ci làmb ji bay nar a jàppante ko.
Bilaay dëgg la, dëgg la.
Di ma wax ay qualité yoo xam ne yegg suul ci man ne nii nga koy daane. Fii moo duggee sa nekk sax tifli, boo xëyee ñoo tifli nga.
Ku xamul xamul.
Neel benn. Beneen bi ma wax ne am na ñu jàppee seen bopp kilifa. Mu bëgg a dox sama diggante Géejawaay ak diggante Balla Gaye de bataille sociologique naan psychologique naan nekk Géejawaay naan mbër yi dañ lay xeex. Kon su nee mbër mi ñëpp dañuy dem ci Balla Gaye.
Dëgg la.
Ne la waa benn ma génn leeral ko, ma ne ko waxuma mbër. Su ma nee mbër, Yàlla na yow, Yàlla nga ma daan.
Tuddoo mbër sax.
Tudduma mbër.
Déedéet.
Mais la tax ma jooy maa ko xam.
Kilifa nga wax.
Balla Gaye daf na émission jooy jooyati jooyati jooyati.
Dëgg la.
Mais man la tax ma jooy maa ko xam.
Dëgg la.
Mais jooyu kenn ku ne ko moom. Mais lu tax doo jooy? Moo ma teel a jooy naan ma jooy gëmu ko. Mais loolu kenn du ko def naan jooy gëmu li ma dal yéene ma ko, Yàlla bu mu ko dal. Ba ma jooy, Yàlla bu mu ko dal. Man du ma am bataille psychologique di woote wàllu, nee na may woote wàllu. Ñaata combat laa fi bëri wéet.
Bari na, bari na.
Billaahi ma dem stade, Yàlla may ma ndam.
Dëgg la.
Kon du man surtout Amary Ndak laa.
Dëgg la.
Sama maam diineem deret ak i bal la ko jëndee. Man sëtam laa. Bis bu ma ruuxee ba ma tàng.
Këpp nga fi reer yu bari. Këpp nga fi reer yu bari.
Combat bi dafa am ku la digoon 5 millions ne la boo ko jëlee. Combat bi dafa am.
Loolu maa ci wax, maa ci wax, maa ci wax.
Non, non, grand liir.
Man maa ci wax.
Non, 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 di nga wax liir, di nga wax. Waaw, non, non, liir di nga wax, liir di nga wax, liir.
Bi ko bëggee taxawal yàgg na. Waaw. Mais dañu dégg ne da nga bañoon jël combat bi.
Waaw, jubawul ak moom promoteur.
Non, léegi.
Promoteur bi.
Waaw, léegi joxal liir.
Loolu doo ci wax, maa ci wax.
Boo jëlee combat bi dina la jox 5 millions.
Man maa ci wax. May ma tuuti, ma Papa la maa leen nuyu yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Moom waru cee wax loolu, man maa ciy wax. Comprendre nga, moom champion la, def na fi lu ne, ndaanaan la, këpp na fi ay reeru jàmbur ba tey. Combat bi dafa métti, gis nga tey Reug Reug su prouvé wul woon, guy gi du bëre ak moom, ndax guy gi moo ko raw ci lambu. Li guy gi fayeeku, Reug Reug fayeekoo gu ko. Comprendre nga, ñuy wax combat bi di ko dox. Comprendre nga, léegi après jubawul ak promoteur bi, mu am lu dox seen diggante ak moom, muy 5 millions dox seen diggante ak moom. Malick Gakou ne ko jëlal combat bi, naa la jox 5 millions. Te Malick Gakou kilifa la biir Géejawaay, te nit da ngay sàmm sa kàddu, te nit su fekkee tey da ngaa bëgg ñu naw la, ñu respecté la, da ngay sàmm sa kàddu. 5 millions yooyu mu ko digoon nag ko ko jox. Combat bi dafa yàgg, dafa metti, te lamb dafa metti. Li ma koy wax, na ko jox 5 millions yi, na ko jox. Bis bu ko joxul nag du baax, na ko jox. Lamb dafa metti. Su ne li muy wax dëgg la ci moom, doomu Géejawaay la, daa bëgg dara Géejawaay, na ko jox 5 millions yi. Na ko lamb daa metti, lamb daa metti.
Waaw, combat bi boo gisee liir waxee nii, boo gisee liir waxee nii, dara ëmb ko ci combat bi, parce que wéet naa ci trop, wéet naa ci trop, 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 trop. Mais nag Yàlla kenn du ko jiitu. Ah, Yàlla mooy borom fan lima yuridu. Yàlla pare na. Ànd ak Yàlla moo gën ànd ak nit ñi. Ah, li des mooy comme ni ma ko waxee, xel day fattu. Maa ngi gërëm sama papa Hamadi Sarr, muy papa yi.
Non, ñun xam nga lu ma ci doon Reug Reug xamul bataille psychologique.
Reug Reug il est fou. Man il est fou. Ñaari fou lañ daje. Ñaari fou dañuy daje, amul bataille psychologique, amul. Ñu xamuñu loolu sax, mënuñu ko wax sax, tur bi mënuñu ko wax.
Guy gi.
Waaw.
Combat bi amul sponsor. Ki koy tëgg di seen nawle, lan la ñuy xaar ci mobilisation ci yow sa côté?
Yàgg naa leen wax ne leen, yàgg naa leen wax ne leen man maay sama sponsor bopp. Abdoulaye Ndiaye wax na ko. Man rek ngay tëgg, ma ne ñaata sama supporter tribune ak tribune bi ñaata koy fees. Ma jël ko samay billet.
Ay promoteur war na.
Combat bi nag woo nañ ma ne ma dem samay nit. Dama naan ñëpp gis nañ ko. Dem naa samay nit ñëpp, mais kenn la xam ne ku ñuy wax Sila, te ndeysaan mi ngi dëkk ba Yoff, Sila maire Yoff, Séeri Nabou Diagne, borom naa TV. Moom laa gisagum koo xam ne nii vraiment jàpp na ci combat bi. Am na ñoo xam ne sax bi ma la woowee boîte vocale laa jot. Ma envoyé la vocal ne la du ma la woowati. Parce que li tax ma def samay nit, nas moo ne ma demal ci diw, demal ci diw, barke alxuraanu karim. Nanu moon dem ci kenn. Bi ma ne demee seeti grand Masata laa njëkk a woo. Masata Ala Ndiaye, di ko nuyu bu baax. Mu ne ma maa ngi Tiwaawan, dama fi am soxna te dama xaw a taw, mais fan yii maa mu ne ma gën, mu ne ma rakk li nga def rafet na trop, mais su ma ñëwee naa la woo. Ma woo Aziz Ndiaye, jot boîte vocale, ma ne nas woo ko. Bala ñoo commencé dara, commencé ci Aziz Ndiaye ak Masata ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, Bara Gaye, Bara Gaye ak Bara Gueye, waaw, mais kii Bara Gaye bu maire yëmbal, suma frère la, suma deret la.
Bara Gueye.
Envoyé na ma xaalis bari ndeysaan, ñu tax comme moom suma deret la. Yaa ngi dégg, ci laa dem ci Pam Mama, jóge ci Pam Mama dem ci Sila, jóge ci Sila ñëw kër Mor Faram, jóge kër Mor Faram ñëw ci sëñ Ablaye Diop borom xaas, fekk ñu samp ko bitel provision, man ko dindi provision bi ñu jël la, ñu dindi provision bi jël ko. Ma jóge fa dem sama kër turandoo fu ma jàngee métier, dem ci Sila, def naa loolu rek, dem ci Balla, jóge ci Balla ndeysaan Diallo doomu dëkk bi sax mi ngi may tooñ naan ma bi ngay jubal def caravane bi ci man nga waroon jaar. Ma ne ko Diallo def ma caravane, dañ ma foog rek ne ma seet, faaw nga seet say nit, ma taxale sax xaw ma fa laa doon dem. Noonu la demee, mais keroog am suma waay nga yow Diallo, lépp lu fi nekk éclairage nii ci Diallo doomu dëkk ji Senelec moom.
Woote bii moom mosoo ko woote.
Ah.
Xaw ma da ngaa jaaxle, xaw ma.
Baye Balla, Baye Balla, jaaxle ma de. Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, barke Mouhamed, combat bi.
Kii sax lu muy tiit ci combat wala mu am lu muy def, dañoo war a wax ak moom.
Barke Alxuraan karim.
Dafa liggéey ba egsi fi mu egsi.
Billahi wallahi wata waaw, wuyu ma noonu, dëgg la. Lii laa doon wax léegi, firnde gaa ngi nii, liiru du xuloon kenn ku dul doomu Géejawaay.
Gëm sa bopp moo tax nga egsi.
Mais dama ni la,
Say nawle nga fi nekkaloon.
Li may nelawee ci combat bi, nas day ñëw ak man, nas day toog ak man. Xam nga yaa may xulli, dama xel. Nas day ñëw ak man, nas day toog naa ma sa waay, yow ni nga tranquille ci combat bi. Man ko bu ma jëlee avance Reug Reug te lekk ma ba suur tëdd nelaw, ma bàyyi bëre. Reug Reug damay ñaan Yàlla li mu doon indil ñeneen ñi mu indil ma ko.
Waaw, wooteel.
Après nañ xam ni kële kii kan mooy kii.
Lan ngay wax supporters yi ci non violence nga woote waale?
Bala ngaa xam ni, xam nga tey yéen a ngi fii 21 heures. Lu baax, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dawalkat sareet yi ñoo leen encadré ba ngeen ñibbi, ba ngeen jël seen oto. Déggoo ma de. Xam nga gars yi ñoo tàmm di saltel borom sareet yi, naan borom sareet yi, borom sareet yi liggéey lañu xam. Kenn ku ne responsable la, jabar nga yor. Chaque jour maa ñoom ñooy bokk toog, dinañ la romb, ñoo lay jël encadré ba ngeen ñibbi seen kër.
Jàmm rek ngeen di am, incha Allah.
Yaa ngi dégg?
Wooteel.
Non, violence bi nga wax léegi laa lay tontu. Non, woote bi dañ koy njëkkee.
Non, moom woote na ba pare sax day
Non, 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 woote bi.
Déglul yow Baba yow.
Woote bi dañ koy njëkkee fi nga xam ni moom fi laa dëkk, muy Asecna Alba.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma ñëw ci yow.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.